Sa turandoo di wax.
Prince bu Diamaguène, Thiatou Walo.
Waaye Aliou Seye damaa bett, waaye ne kon du dem.
Na tas.
Du wax si micro.
Micro yi bëri na, micro yi jaxasoo na.
Thiatou Walo. Quatrième combat de la soirée ci biir géew. Moom général yàlla la yàlla yokkal la
Ndeysaan, mi ngi noonu. Idi borom Lamb TV, maa ngi lay ziar, di la bégee. Ndeysaan, di la ziar bu baax, di la nuyu, waaye di ñaanal suñu frère boobu def soog ñu ko ñaanal suñu borom yëkkati ko ak jàmm ak salaam ba mu ñëwaat ak jàmm ak ndeysaan. Idi daa am rakam bu def soog. Idi, waaw, boo tax fan yii yëpp ñëwul làmb ji. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yëkkati ko te defal ko jàmm ndeysaan. Jaajëf Idi borom Lamb TV. Mais Idi, sa mbër mi daan na. Bébé Diass, la mu waxoon def na ko. Ne woon na booy bi de moom lay bétoo këram, waaye la mu wax nag def na ko. La mu wax def na ko.
Quatrième combat.
Quatrième combat de la soirée nekk noonu. Non, dossier mooy bëre grand combat bi, ñëwagul. Dossier tribunal mooy bëre grand combat bi. Dernier combat bi, Caat bu Waalo moo wan ginnaaw noonu, yaakaar naa moo tent bopp bi. Caatu Waalo numéro 2 ak Prince bu Diamaguène. Caatu Waalo mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Ñaari xale yi ñoo ñëpp dañoo tent seen bopp yi ndeysaan. Caatu Waalo ak kii nga xam ne mooy Prince bu Diamaguène. Prince bu Diamaguène ndeysaan. Arbitre bi yaa ngi noonu di leen xool ba xam nii nañu nii nañu. Ndeysaan, mais Idi, damay souhaiter joyeux anniversaire ndeysaan ki nga xam ne moom mooy le grand policier, ki nga xam ne moom mooy Kalaamu. Ah ndeysaan, di ko souhaiter joyeux anniversaire Kalaamu policier, di ko ñaanal fan wu gudd, waaw, te ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku garaat yi, dem ba def ko commandant wala commissaire. Moom mi nga xam ne moom mooy Kalaamu, nekk ci fi nga xam ne mooy commissariat bu Yëmbal Nord ndeysaan. Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire le 5 mai mooy ndeysaan tey jii mooy jour anniversaire am. Waaye di wax gars yi, cant gi le 9 la, cant gi le 9 la. Kon loolu nañ ko waajal bu baax a baax. Kalaamu policier, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire ndeysaan de la part de Idi ndeysaan. Mbaa mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na li nga xam ne moom mooy quatrième combat de la soirée, diggante Caatu Waalo numéro 2 la ak ki nga xam ne mooy Prince bu Diamaguène. Après Baleñ bu ndaw mooy ñëw. Après Baleñ bu ndaw mooy ñëw ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Waalo numéro 2 moo ngem lu weex li, moo ñu wan ginnaaw noonu. Waaye ki nga xam ne moom mooy Prince bu Diamaguène, Prince bu Diamaguène moom lañ jàkkaar lool. Attention, Prince, Prince la bëgg a def. Prince mi ngi bëree. Caatu Waalo, Caatu Waalo numéro 2 ak Prince bu Diamaguène. Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu. Attention, attention, Prince, Prince mu ngi koy dajale. Prince mu ngi koy dajale. Caatu Waalo, li ngay maye ëpp na. Caatu Waalo, li ngay maye ëpp na. Attention Caatu Waalo. Waaw, Prince génn nga saako ya. Caatu Waalo da ko ootal, da ko ootal ba ci saako ya, tourné ak moom mu génn. Baa du jël avertissement. Waaw, Prince bu Diamaguène jël na benn avertissement. Prince bu Diamaguène jël na benn avertissement. Arbitre sifflé waat na. Attention, Prince daw na songu ko. Prince daw na songu. Jàppante nañu ñoom ñaar. Baa du génnaat saako ya. Waaw, génnaat na saako ya, muy deuxième fois, muy deuxième fois.
Bu troisième fois da ngay ñàkk. Mais Caatu Waalo mi stratégie lay bëre de. Caatu Waalo mi stratégie lay bëree. Parce que day arrière ba ci côté saako ba. Bu adversaire ñëwee mu tourné ak moom mu génn. Attention, daw na songi waat. Prince, sóoraaleel, boo jëlaatee avertissement da ngay ñàkk sa combat. Prince bu Diamaguène, am nga deux avertissement. Prince bu Diamaguène ak ki nga xam ne moom mooy, attention, arbitre bi atte na leen, arbitre bi atte na leen. Est-ce que arbitre bi joxe avertissement? Caatu Waalo, est-ce que du jël avertissement? Waaw, Caatu Waalo am na benn avertissement. Ndeysaan, mi ngi noonu. Attention, la ilaha illallah! Waay Prince mi, waay Prince lan la? Prince def na njombe de. Bëri na bëri bi, daan na daan bi. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Ndeysaan, coach Zoroor a ngi noonu, ma ngay julee ak moom. Coach Zoroor mi ngi noonu di julee moom. Ndeysaan, Seydina Sow, maa ngi lay ziar ji la béggee. Seydina Sow, maa ngi lay ziar ji la béggee. Nee na ma macha Allah, Sénégal rek. Waaw, mais Prince mi ndaanaan la, mën na bëre de. Xoolal ma jële bi mu daan. Prince daan na daan bi, daan na daan bu rëy. Soo xoolee nag, kii da ko doon piégé. Kii xam ne mooy Caatu Waalo. Combat piège la doon def, combat stratégie la doon def. Nangul bëree, day arrière ba ci saako ya, bu adversaire songo mu dugg ko mu génn. Waaye ndeysaan, waa njool mi bëreewul dara, stratégie la doon bëre. Moo tax adversaire bi ndax na ko bëre na bëre bi, daan na daan bi. Mais Prince mi ndaanaan la. May Prince bëre na bëre bi, daan na daan bi, ndeysaan. Waaye Balañ bu ndaw moo war a ñëw ak général bu daaru. Waa mbër mi kan la? Bii xëppoo soow mi kan la? La ilaha illallah! Tey soow mi, tey soow mi, ñëppay xëppoo soow, ñëppay xëppoo soow. Ndeysaan kat, cinquième combat moo war a ñëw, war a dox si diggante Balañ bu ndaw ak général bu daaru. Waaye bu ci jógee, Fils de Balañ tamit, Fils de Badiane day ñëw ak général bu Caaray. Waa Bébé Boy Faye bëreegul.